Loolu day dimbali ànd quoi.
Ci Eumeu Sène la ko jëlee.
Waaw, loolu day dimbali ànd.
Moom Boy Seydi arbitré naa ko ñaari yoon mbapat.
Walaay ndeysaan, walaay.
Loro. Arbitré naa ko biir Loro.
Waaw.
Waaw.
Mais Mbaye Gouy Gui tey il est très serein.
Waaw.
Mbaye Gouy Gui tey dafa dal lool. Dafa dal te mi ngi làmb de.
Lan nga koy bañal moom Mbaye Gouy Gui?
Waaw, Mbaye Gouy Gui li ma koy bañal rek mooy mu def lu mu mënul.
Ah.
Waaw, warul def lu mu mënul.
Def loo mënul de musiba la.
Waaw, parce que tey am na ci sens, am na ci sens bu ñu doon bëreel Ñang Baalo amul, parce que moom pied droit pied gauche la. Tey bu yàkkamtewul lu muy def, fermé dox topp ko, fermé laa wax, dox topp ko. Pour Ñang Baalo touché ko problème lay nekk.
Léegi bu ñëwee nag changé ci ko ni damay dëggal sama bopp xeex ak moom.
Waaw, moom loolu laay bañ.
Waaw.
Waaw, loolu laay bañ.
Dégg naa la.
Parce que moom dafa war a dankaloo.
Waaw.
Dafa war a dankaloo ci biir bëre. Bëre moom day jékki-jékki nekk kurpañ ci biir bëre. Day jékki-jékki bàyyeeku ci biir bëre.
Waaw.
Li waral lool mooy bu lay jàpp day fasu. Day jékki-jékki rek fecceeku ci biir jàppoo bi. Léegi nag moom fi muy jàpp dem, fi muy jàpp dem toujours du jaar fi Ñang Baalo bëgg. Ñang Baalo nag xam loolu. Mbaye Gouy Gui du jaar ci partie gauche am.
Waaw.
Ci partie droite am lay dem. Parce que fu jàppee day tafu, du bàyyi espace sa diggante ak moom. Kon danger la Mbaye Gouy Gui jàpp tafu ki nga xamante ne moom mooy Ñang Baalo.
Père Balla, lan ngay bañal Ñang Baalo?
Mbay Ñang Baalo li ma koy bañal.
Mais waxtaan bi Lamine mën na gën a neex, mais bu wàññee son bi mu gën a neex.
Mooy Ah, son bi dafa xumb lool.
Waaw.
Son bi.
Ñang Baalo li ma koy bañal mooy ñu teel koo jàpp.
Waaw.
Bu ñu ko teelee jàpp rek bëre bi dina yàq, dina indi jafe-jafe ci kawam.
Waaw.
Ndax Mbaye Gouy Gui day ndaamal màcc loo xam ne bu la xësee téye bala mu laa tàggoog yow dañuy yuuxu.
Waaw.
Ba pare nag def na ko ñoo xamante ni am nañu doole ju toll nii ji nga xamante ni moom la Ñang Baalo di am, te ba mu fa yeggee ak ñoom loxo dem na gémmiñ.
Waaw.
Kon nag na li ma koy bañal mooy mu teel a nangu négociation ñu téye ko. Mbaye Gouy Gui tamit li ma koy bañal mooy mu xeex sànni ay coup hasard yu dalul, coono dab ko ci bëre bi ñu yegg ko fa sori. Kon nag combat la boo xam ne ku ci nekk am ngay fort. Waaye Mbaye Gouy Gui na moytu coup hasard yi muy sànni te régler combat bi ba ni jàpp adversaire am dégg ko wuti dara. Ñang Baalo nag Balla Beye numéro 1 rek la ma jox.
Walaay ndeysaan.
Il est capable de tout faire.
Walaay ndeysaan, walaay.
Mbërum surprise la.
Walaay ndeysaan.
Mbër la moo xam ne day indi surprise ci làmb. Ñaareel bi du sonn du tàyyi. Lu combat bi gën a yàgg muy am fraîcheur physique.
Moom Ñang Baalo.
Comme Ñang Baalo lu combat bi gën a yàgg muy am fraîcheur physique. Kon combat la boo xamante ni ñoom ñaar ku ko ci gagné dina la yóbbu fu sore sore sori.
Papa Lay Seck mu ngi lay seetaan.
Papa Lay man mu Canada.
Waaw, bu Ama Baldé.
Bu Ama Baldé ca ndeysaan fa kooku sama doom la.
Papa Lay ñu ngi koy nuyu bu baax.
Nee ko jëwrin Ali Cissé nga koy nuyu.
Jëwrin Ali Ciss.
Walaay ndeysaan.
Jëwrin Ali Cissé bu armeel yi waaw.
Lamine di nuyu Sele Anne bu baax.
Waaw, jëwrin Ali Cissé.
Waaw, Sele Anne, Sele Anne ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Mooy sa basketteur bi.
Sele Anne ñu ngi koy
Waaw, coach su basket la bu nekk Amérique, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaye Youssou Ndoye.
Youssou Ndoye.
Ma nga nee ca kaw tribune.
Ah, ñëw na, waa amateur la moom.
Léegi la naan ma nuyul ma Lamine Seck.
Moom amateur la.
Youssou Ndoye mu baax mi.
Moom amateur la vraiment.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak Ali Naar.
Ali Naar waaw.
Waaw, ak Ali Naar. Maa ngi koy nuyu.
Omar Sow.
Omar Sow di xale bu baax moom itamit ñu ngi koy nuyoo bu baax. Waaye Mbaye Diop Jamil.
Mbaye Diop.
Ñang Baalo yaram bi commencé naa tàng de Lamine.
Mbaye Diop Jamil mu Alaaji Modou Anta.
Yaram bi day tàng. Mbaye Diop waaw.
Baye Modou Mbène ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaye maa ngi nuyu nag Mbaye Gueye bu Tafa Gueye.
Mbaye Diop bu Tafa Gueye. Bu Balla Gaye, damaa juum.
Ah?
Damaa juum, bu Balla Gaye la.
Ah, bu Balla Gaye.
Bu Balla Gaye.
Mais Tafa Gueye xaritama de.
Mais Balla man de ci Balla laa xam.
Mais Mbaye Gueye um réew mi rek. Mbaye Diopum réew mi.
Ma ne man ci Balla laa xam.
Waaye Baye Modou Sène ca Pàkk Lambaay.
Waa, ana Ada
Lamine, est-ce que li may gis yaa ngi koy gis?
Ah. Ana Ada Fass.
Lamine am na lu may gis Lamine.
Ada Fass.
Ana Ada Ndakaaru.
Walaay ndeysaan, très grand champion.
Ana Balla Gaye numéro 2.
Walaay très grand champion.
Loolu le 29 novembre la.
Loolu ndaw derby bu rëy.
Gis naa ko fan yi nag. Gis naa ko fan yi muy yee li nekk ci moom.
Kan ci?
Waaw.
Moom Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Waaw, parce que dafa am bis.
Waaye
Non, léeg-léeg gars yi wax man leen lu ko waay mën a waxal man na bis te bu waajee bu ñëwee nga xam ne pare na.
Walaay mbër la.
Waaye day bëreeg xale boo xamante ni ni Mbaye Gueye feeñe woon Ndakaaru.
Walaay.
Ñëw tollul ni gaa yi.
Walaay.
Di daan ba toll ni gaa yi. Day bëreeg xale boo xamante ni ci boobu niveau la toll guddi yi. Ba pare nag Ada Fass day mbër moo xamante ni faalewul dara.
Walaay walaay.
Bu leen fàtte
Maanaam du yenu làmb.
Lenn rek lañ doon jooy ci moom.
Muy sëy.
Manque de sérieux ak moment bi ñu nekk.
Changé na.
Gis nañ mbër gaa ngi koy dab si.
Changé na.
Am na ay repère.
Waaw, mbër Lamine Da ngay toll foo xamante Waaw ndeysaan.
Changé na. Mbaye Gouy Gui noonu présenté nañu ko. Waaye di leen fàttali dimanche bi di ñëw yemook 19 Yaram Ar ñoo fi war a ñëw ci diggante Zoss 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Sey Jàmbaar.
Waaw.
Loolu dimanche bii di ñëw la, combat spécial bi ñu tudde ko suñu mère bi way.
Kana?
Ndiku Cuun.
Ndiku Cuun.
Waaw.
Lamine Ñang.
Mais Lamine, tuddee nañ ma drapeau de.
Lamine, Ñang Baalo mu ngi war a bëre combat boo xamante ne.
Mais bëri simple la.
Ami Thiandoum moo ma ko tudde.
Waaw.
Lamine, Ñang Baalo, Ñang Baalo wet la war a bëree ba di combat bi di jeexee.
Dégg nga ko?
Ah.
Dégg nga ko laa wax.
Lu waaye mbaa lii jàmm la.
Nee na Ñang Baalo wet la war a bëre.
Mais lan la war a bëree lu ci yóbbu làmb poos? Looy làmb samay poos?
Lamine, wet la.
Ah waaw, yow tam.
Lamine, Ñang Baalo mu ngi jëm ci combat boo xam ne daf ko war a contrôler.
Da ko war a contrôler.
Waaw, dafa war a xeexee ak contrôle.
Waaw.
Warul xeexee ne dama bëgg a rey mbër bi may xeexal. Warul bëree jikko.
Dëgg la.
Day jékki-jékki yaramam tàng, dootul xam ne jaaj ak joor.
Waaw, tubaab Mbokk tubaab yaa ngi noonu.
lamb des fois da koy dépassé. Lamb ji waru koo dépassé, dafa war a bëree wet ba ni combat bi di jeexee.
Ndeysaan.
Attention bagarre.
Ah, bagaar mënu cee ñàkk.
Waaye maa ngi nuyu Momo.
Bagaar mënu cee ñàkk.
depuis États-Unis ak moom Ñoom Mohamed.
Sébastien.
Ak ñoom Al Amin.
Serou de Bour maa ngi koy nuyu ak Bara Gueye.
Ñoom Ndey Kumba Fall.
Mu waay.
Équipe bu RFI bi nga xamante ne tey ñoo nekk fële ci États-Unis.
Ca coupe du monde ba.
Teewal fa groupe RFI Média.
Laa ilaaha illallah.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi leen di nuyu.
Oh.
Di nuyu Moo Ndiaye mi nga xamante mu ngi leen di jàppale ci liggéey ba.
Ah Lamine, combat bi loola.
Ah.
Lamine, ñaari mbëri jekk nañ de, Lamine.
18h42.
Oh.
Dañuy xeex ba pare bëre wala dañuy daw bëre?
Dañuy xeex bëre.
Dañoo war a xeex bëre de.
Loolooy am.
Parce que spécial dafa war a répercuté wu ci grand combat.
Waaw.
Te spécial bi neex na lool, Lamine.
Waaw.
Laay.
Ndax jaay doole du am?
Ah, am na foo xamante ne bu fi kenn ki yeggee jaay doole mën na am.
Ndax tey tegal la alxatir, indil la jukkoy woyu, xeex ak yow xeex bu metti du am?
Waaw, mën na am, mais dafay Lamine, day bokk ci déplacement, xeex ak déplacement.
Agressé la.
Waaw, loolu mën na am, mais day bokk ci xeex ak déplacement.
Arbitre baa ngi laaj ay siisam ba xam pare nañu, per Xaadim Samb.
Waay.
Moom Ñang Baalo moo leen wan ginnaaw, ngemboo ngemb bu ñuul, te benn tojal bu bleu, nga gis sengoor yi ca kaw ak benn morsa bu vert.
Lamine, combat à l'usure am na ku mu arrangé.
Arbitre sifflé Na 18h43 minutes.
Lamine.
Mbaye Gouy Gui ngi arrière.
Walaay ndeysaan.
Ñang Baalo tànk na kurpañ.
Walaay ndeysaan.
Ñang Baalo tànk na kurpañ, bàyyi na ko di lewtoo.
Ñang Baalo day xeex si.
Mbaye Gouy Gui, Ñang Baalo.
Ba Ñang Baalo du moytu.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo, Xaadim Abo.
Waaw, ñu ngi bëree lang moment bi ñu nekk. Mbay Guy gi ñëw na ba ci lang gi mu taxaw.
Waaw.
Des fois nag loolu mbër bu ko defee tegtal lay doon.
Waaw.
Waaw, des fois mbër bu defee loolu tegtal lay doon.
Quench la mujjee daan moom Mbaye Gouy Gui, Ñang Baalo mujjee daan Double Moteur.
Waaw, mais loxoom bi muy wàccee di ko teg ci cuisse bi, Mbay Guy gi da ko war a bàyyi.
Ah.
Waaw, li muy def nii mooy yoon, mais na gën a aj gardam ci kaw.
Ah, ñii léegi ñu jàppoo.
Waaw, na gën a aj gardam ci kaw.
Ah non, Mbaye day jàppante ji.
Ñii léegi ñu jàppoo.
Mbaye day jàppante ji.
Waaw, Mbay mu ngi accéléré bëre bi.
Ñii léegi ñu jàppoo.
Gis nga.
Mbay mu ngi accéléré bëre bi.
Da koy accéléré.
Ñang Baalo uppercut lay xaar pour dóor ko Mbay Guy gi.
Waaw.
Ah, ndax dana dal.
Waaw, non, mais uppercut lay xaar.
Ah.
Kuy sama Pape Kambourène.
Waaw, non, wax dëgg.
Ñoom ñaar ñi ngi ci ay pexe.
Kuy sama Pape Kambourène.
Ñoom ñaar ñi ngi ci ay pexe.
Walaay ndeysaan.
Soo bëggul xeex ñu laaj la ko de.
Walaay.
Waaw.
Walaay, damm na lewtoo bi moom Ñang.
Waaw, ah eh.
Cokkaas.
Dañuy xeex.
Mbay, loolu baaxul.
Dañuy xeex.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu ngi xeex, Mbay ngi accéléré combat bi.
Mbay Guy gi sëkkatal na ko.
Mbaye koy sëkkatal.
Sëkkatal na ko.
Ñang Baalo
Eh, door na ko, eh.
Door na ko.
Attention.
Am na lu xew.
Attention.
Lamine door mu daanu mën na am de.
Remise.
Remise am na.
Remise.
Waaw, mais Ñang Baalo yeb nañ ko, yeb nañ ko.
Lamine.
Yeb nañ ko.
Lamine, Ñang Baalo mu ngi bëri combat bu intelligent.
Yeb nañ ko.
Li muy bëre moo gën a tegu ci yoon.
Lamine.
Waaw.
Mbay Guy gi li muy def baaxul, jël na kur bañ léegi, bu ko jëlaatee mën na wàcc.
Lamb ji day yàqu.
Waaw, bu ko jëlaatee mën na wàcc.
Ah, te bu suuf bi baaxul.
Attention.
Ñang Baalo dafa tëj porte bi parce que dafa wàcc fermé fi Mbay Guy gi war a yegg si, daf ko tëj.
Ba waaw, ba pare pied droit la ko tegal.
Waaw, non.
Pied gauche la ko tegal. Mbay Guy gi pied droit la.
Pied gauche la ko tegal.
Mbaye ngi koy ñooxuwaat.
Ah, Mbay foog mu ñëw ko.
Mbay Guy gi fi muy dox jaar baaxul, Lamine.
Mbay fi mu teg tànkam di xeex baaxul. Dañ koo ëmb.
Dañ ko ëmb.
Ah non, Lamine.
Léegi da nga ni Mbaye Gouy Gui fi mu jaar baaxul, fan la war a jaar, Xaadim?
Waaw, Mbay Guy gi fi mu war a jaar dafa war a dox ñëw ci li nga xamante ne moom mooy loxo.
Ah.
Gis nga, jëlaat na kur bañ, Lamine.
Jëlaat na kuuba. Attention.
Mbay Guy gi asaar na ak combat bi asaaloo.
Ma ngay fayu.
Asaaloo.
Eh, jël na coup.
Asaaloo.
Ma ngay fayu.
Asaaloo.
Ma ngay fayu.
Lamine.
Attention.
Lamine mu ngi jël ay kurpeñ. Lamine.
Dóor mu daanu day am, Xaadim.
Dañuy xeex.
Lamine mu ngi jël ay kurpeñ. Lamine.
Moytul dóor mu daanu bi, Xaadim.
Ñi ngi xeex.
Xaadim, moytul dóor mu daanu.
Ku hasard.
Lamine, loxo ginnaaw Mbay Guy gi bi.
Ñi ngi xeex.
Ñang Baalo mu ngi bëre combat bu jaar yoon.
Waaw.
Ñang Baalo ngi bëre. Mbay gi Mbay Guy gi.
Ñang Baalo ngi bëre combat bu jaar yoon. Mu ngi koy door gauche.
Mbay Guy gi.
Mbay Guy gi dañ lay kawote.
Kawo.
Mbay Guy gi dañ lay kawote.
Fàq na ko.
Mbay Guy gi, Mbay Guy gi Kawote.
Attention. Lu xew?
Dafa kawo.
Lu xew?
Kawo na.
Lu xew?
Kawo.
Attention, lu arbitre wax?
Kawo.
Lu arbitre wax?
Kawo.
Daan na ko wala daanu ko?
Kawo.
Day dem VAR, day dem VAR.
Kawo.
Day dem VAR.
Kawo.
Lamine, dafa mel ni
Attention.
Kawo laa gis.
Attention.
Kawo laa gis.
Day dem VAR, arbitre dem na VAR.
Kawo laa gis.
Mbay Guy gi ni mu bëree combat bi baaxul, Lamine.
Déedéet, déedéet, wax nga ko sànq, bëri na contre nature.
Lamine, li mu bëree baaxul.
Nature.
Dafa bëri contre nature.
Pied gauche ak pied droit. Heure bu la pied gauche bi ëmbee, am nga problème.
Xam nga lii problème mu combat bi?
Waaw.
Lamine, lii problème mu combat bi mooy loxo gauche bi nekk ci ginnaaw, loxo bi Mbay Guy gi di xeexee ci ginnaaw.
Waaw.
Moom moo ëpp force ci bëre bi.
Waaw.
Te amul accès ci biir bëre bi.
Aywa, action baa ngi noonu.
Ah Lamine.
Arbitre ñëw na, arbitre ñëw na.
Abi ñëw na.
Est-ce que
Kawo, li jël la.
Lamine, Niang Ballo mbërum arène la.
Li jël la.
Oh.
Li jël la.
Arbitre lu mu wax? Niang Ballo daan na Mbaye Guy gi.
Waaw, jël laa gis de.
Niang Ballo daan na Guy gi, nee na ngeen toog.
Jël bu leer laa gis.
Niang Ballo daan na ko.
Xale bi nañ ko bàyyi xel.
Bëri na ci xel.
Lamine, Lamine.
Staffam tey bëri nañu.
Laay, kii ndaanaan la.
Lamine, Niang Ballo.
Mention spéciale ak staffu Niang Ballo bi.
Lamine, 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 Niang Ballo li mu bëree moom mooy yoon.
Waaw.
Yoon.
Waaw, mbër da ngay màgg.
Waaw.
Waaw, mbër booy màgg sa combat yi dafa war di gënante.
Waaw.
Comme Waaw.
Xoolal fii.
Fii la kawte. Fii la lamb ji yàqu.
Dafa bëri contre
Ko door koy berkil.
Fii la lamb ji yàqu.
Père Bara. Père Mbaye Guy gi dafa bëri contre nature. Xaarim Anta yaa ngi, Xaarim Seck, Xaarim Abo Fiw yaa ngi koy wax.
Waaw.
Ni bëgguma mu def lu mu mënul.
Wilaay de, li mu mënul, lu mu mënul la def.
Bëgguma lu mu def lu mu mënul.
Loolu la def. Dañ ko kawte.
Li mënul la def, Lamine, li mënul la def, Lamine.
Dañ ko kawte.
Lamine, Mbaye dafa bëgg a wan Sénégal njaagee dama mën a xeex, ñeme naa.
Ah, ñeme doy deet.
Déedéet.
Eh, gis nga ko.
Lamine, mbër da nga am looy moom.
Ah si, quatre appuis am na.
Ab yàgg na.
Quatre appuis am na.
Yàgg na, fii dafa lang rek.
Fii quatre appuis am na.
Fii dafa lang rek.
Waay waay waay.
Fii dafa lang rek.
Lamine.
Parce que mënoo jiital pied droite, pied gauche bi ëmb sa pied droite, nga bëgg a xeex ak moom.
Droite,
Heure bu la dëree da nga koy jël.
Xam nga lu ko gën a sonal, Lamine?
Waaw.
Xool ko, gis Waaw.
Mooy loxo bi ci ginnaaw. Moom lay bëgg di bëree, moo ëpp force, xoolal.
Waaw.
Léegi loxo boobu noonu, Niang Ballo dafa dem, dafa bëreeg moom wet. Nangul taxaw jàkkaarloog moom ba ni combat bi jeexee, nangul taxaw jàkkaarloog moom.
Waaw waaw.
Léegi nag moom dañ ko liir, mais moom liirul ni mu war a bëree.
Dëgg la.
Lamine, mbër du def lu mu mënul.
Déedéet.
Lamine, mbër buñ naan lay da ngaa ragal, da ngaa ragal.
Wallaay.
Waneel na da ngaa ragal di daan.
Waaw.
Moom moo gën damaa ñeme di daanu.
Dëgg la.
Parce que lii nii dafa fekk si naar ci guuxum soow.
Waaw.
Waaw, loolu la def.
Loolu la def.
Waaw.
Parce que kii.
Loolu gis nga, Lamine.
Waaw.
Mental dafa baax ci bëre. Ki nga xam ne mooy Niang Ballo, moom dafa teg tànku càmmoñ ba pare ëmb pied gauche, pied droit bi di doxe wet, di arrière, mu koy topp muy arrière. Heure bu jógee mu door ko remise, heure bu dogee mu door ko percule. Noonu la bëreeg moom ba daan ko jël bi mu ko daan.
Ñang
Gis nga, mbër day am lecture de jeu.
Niang Ballo mën na bëreeg roi des arènes de.
Amul ku mu mënul bëreel.
Mën na bëreeg roi koo xam ne jël na roi des arènes, Niang Ballo mën na bëreeg moom.
Waaw.
Lu tax nga wax lii?
Ah non, dama xam ne dafa bokk ci xale yi ñu war a mën a may chance, da cee bokk.
Waaw.
Parce que li muy day dégg ne ful, Lamine.
Bàyyil ba muy ñëwaat.
Ah.
Bàyyil ba muy ñëwaat fii.
Lamine.
Waaw.
Lamine, Eumeu Sène.
Waaw.
Mënoon na mënoon mën na bañ Caatu Yoof. Mën na bañ Caatu Yoof.
Waaw.
Mais Eumeu Sène mi ku ko proposé Niang Ballo mën na koo jël de.
Mais wax boobu man nan laa koy déggee, bañ Caatu Yof nangu kii?
Waaw, parce que tax la, parce que coow moom mooy tax.
Coow.
Waaw, làmb dak des fois xale bu am coow nga daan ko moo gën nga daan mag mu amul coow. Te Niang Ballo dafa bokk ci xale yi nga xam ne mbam bu dalee ni topp.
Waaw.
Léegi ma loolu mën na ko permettre mu bëreeg koo xamante ni sa warul bëreeg moom ci làmb. Loolu mbam moom moo koy def. Gris Bordeaux ak kii ñooy bëre de. Ak Diop 2 ñooy bëre de. Ada Fass, Balla Gaye numéro 2 ñooy bëre de.